Non, te te
Mënu fee wax wax.
Li xawli saairil a'immati, moo dëppoog mbooleem yeneen imaam yi, Abi Hanifa, Malik ak ñeneen ñi ci des. Déglu leen fii, biñ laajee Ibnu Taymiya dafa pare, biñ ko laajee suila cheikhul islam rahimahullah, dégg nga, hal yajuuzu tawassulu bi nabi sallallahu alayhi wa sallam am laa, ndax dagan nañu tawassul ci yonent bi mu déet? Fa ajaaba alhamdulillahi, ama tawassulu bil imaani bihi, nee na tawassul ci gëm ko day, wa mahabatihi wa taatihi wa salaati wa salaami alayhi wa bi duhaihi wa shafaati wa nahwi dhalika mimma huwa min afaalihi wa afaali al ibadi al mamuri biha fi xaqihi fa huwa mashruhun, loolu day dagan na bi ittifaaxil muslimin, jullit ñee ci dëppoo. Wa kaana sahabatu radiallahu anhum yatawassaluuna bihi fi xayaati, bi muy dund ñu ngi doon tawassul ci moom. Wa tawassalu ba'da mawtihi bil abbaasi ammihi, ñuy tawassul ci ginnaawam, ci gin, dégg nga, ci Abbas, kama kaanu yatawassaluuna bihi, ni ki nga xamee ne doon nañ tawassulu ci moom yonent bi. Wa amma xawlul qaa'ili, bu dee kii wax nag ne allahumma inni atawassalu ilayka bihi, falil ulamaa fihi xawlaani, nee na ñaari wax ci am ci borom xam-xam yi. Déglu leen foofu moom, maanaam du borom xam-xam bu nekk da cee wax ñaari wax de, maanaam daa am borom xam-xam yu ne mën naa ne, am borom xam-xam yu ne munta ne. Loolu mooy xawlaani. Xawlaani bu ñu ko waxee mooy daa am ñu ci d'accord, am ñu ci d'accord.
Kii defaleen ko temps bi de wala.
Temps dégg nga, mu ne kama lahum fil xalifi, kenn du wax xaw ma xalaf lan, fil xalifi ci giñ bihi ci yónnent bi, xawlaani ñaari wax, ñii ne waaw, ñi ne déet. Wa jumhurul a'immati, jumhurul imaam yi nag, ka malikin wa shafi wa abi hanifa, annahu ala annahu, ñoom liñ d'accord, liñ lëngal mooy laa yesooxul xalifu, deefut giñ bi xëyrihi ci keneen ku dul moom, dégg nga, minal anbiyaai wal malaykati, wala tanxaqidul yaminu, boo ko giñee sax du fasu, dégg nga, bi zalika bi tifaaxil ulamaa yi. Wa haada, te nee na loolu nag giñ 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 la wax de, laa ihda riwaayatayni an ahmada, mooy benn ci ñaari riwaaya Ahmad yi. Wa riwaayatul uxra, am na beneen riwaaya lu Ahmad wax te riwaaya booba tanaqidul yaminu, boo giñee, waxuma tawasul de, boo giñee ci yonent bi day fasu, xaasatan waaye ci moom layam doona xayrihi. Mu ne nag walidalika xaala Ahmad fi mansikihi allazi katabahu lil Marwisi, looloo tax nag mu bind ca loolu mu bind Marwisi saaxibuhu ci ta mu dib taalibeem, ni ko innahu, dégg nga, yutawassalu bi nabi sallallahu alayhi wasallam, mën nañoo tawasul ci yonent bi fii duhaihi, ci say ñaan booy ñaan. Walakin xayru Ahmad xaala, nee na nag ku dul Ahmad dafa wax ne inna haada ixsaamun ala llahi bi, loolu giñ ci Yàlla la, te kat wala yuxsamu ala llahi bi maxluuq yi, defut giñ ci Yàlla ci mbindeefam. Waaye waa Ahmad nag dafa wax fii mooy leer fii ixdaa riwaayatayni, ci benn ci ñaari riwaay yi, xat jawazal xasama, daganal na giñ. Xam nga li docteur Lo waxut waxi giñ. Ibnu Taymiya dafa wax ne fi Ahmad teg ne mën nañoo giñ ci yonent bi, fa la teg ne mën nañoo tawasul ci yonent bi, waaye fi mu teg ne mënee fut a giñ ci yonent bi, est-ce que dafaa teg ne mënee sut a tawasul ci yonent bi? Docteur Lo dàq tawasul la doon def ci beneen riwaaya bu Ahmad indi. Fan la Ahmad dàqee tawasul ci sukkandiku ci giñ? Xoola, wa Ahmad fi ihda riwaayatayni xaat jawasa, daganal na alxasama giñ bihi ci yonent bi. Fa li zalika, ci loolu mu teg nag foofu nag, foofu mu ci kaw loolu nag jawaza tawasula bihi, ci la daganalee tawasul. Walakin, waaye nag am na riwaayatul uxra, beneen riwaaya anhu bu jógee ci Ahmad, hiya moom xawlu jumhuril ulama yi, mooy waxi mbooleem jumhur. Foofa est-ce que tawasul lay wax? Déedéet. Annahu laa yuxsamu, deefut giñ bihi ci moom. Est-ce que fii da cee sukkandiku ne du tawasul ci yonent bi? Lii lañ lay laaj. Gis na ñaari riwaaya, bii ne dañuy giñ, bii ne duñ giñ. Fi mu sukkandiku ne day giñ, fa la sukkandiku ne day tawasul. Est-ce que fi mu sukkandiku ne day tawasul du giñ, booba dafa sukkandiku ne du tawasul? Indil ñu loolu, wala fu ko Ibnu Taymiya waxee, wala ñu jàll ci leneen rek. Bismillah.
Mouhamed, tafaatal ma page boobu, bii moom page boobu dong mooy débat bi. Am sax moom.
Ana Nasir?
Aywa Mouhamad, non, tafaatal ma page boobu, même page bi. Lii moom benn page boobu dong la amul beneen page.
Bismillah, jox leen ko temps modérateur.
Waaw, léegi maanaam boo gisee Ibra Faati, da ngay gis ni day jàppandu quoi, day jàppandu. Léegi Ibnu Taymiya rahmatullahi taala alayhi, comme ni ma ko waxee woon sànq, fii Ibra Faati mënoo fee indi leneen. Ibnu Taymiya lan lañ ko laaj? Hal yajuuzu tawassul bin nabii sallallahu alayhi wa sallam am laa? Loolu mooy question bi. Question bi du ay giñ ak yooyu. Giñ dafa dugg ba ca biir bi muy leeral illa ji tax Ahmad ibn Hanbal daganal loolu, ci la indi giñ googu, ci la indi giñ googu. Ibnu Taymiya dafa ni maanaam dagan na ñuy giñ ci, maanaam ñuy tawasul kon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu noonu dagan. Saxaaba yi daanañu tawasul. Gis naa foofu nga bëgg cee sukkandiku. Wa kaana saxaabatu radiyallahu anhu yatawassaluuna bihi fi xayaatihi, dañ daan tawasul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam. Ci dundam dañ daan tawasul. Lan dañ daan tawasul? Ci ñaanam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne gannaaw ba Abbas tamit mi nga xam ne si ni moom mooy bàyyi taxam tamit doon nañ tawasul ci moom comme niñ doon tawasulee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag bu dee wax ji la Ibnu Taymiya di dirasa, allahumma bi, yow Yàlla, maa ngi tawasul ci yow di ko jaaree ci sa yonent bii. Lii la Ibnu Taymiya wax ni boroom xam-xam yi ñaari wax lañ ca am, comme ni ñu amee ñaari wax ci li nga xam ne si ni moom mooy waat, moom mooy giñ. Bee ñaari wax lañ ci am comme ni ñu amee bii. Mu ne bu dee jumhur ku mel ne Malik, Shafii, Abi Hanifa, ñoom dañoo gis ni daganul ñuy giñ ci borom bi, daganul ñuy giñ ci mbindeef daal, moo xam yonent la, moo xam keneen, te boo giñee tamit giñ ga du nekk loo xam si ne lu fasu la. Mu ne wa haza ihda riwayatayni an Ahmad. Lii ma la wax nii mooy lee nga xam si ni moom la boroom xam-xam yi gis, lool ci boppam mooy benn riwaaya ci Ahmad. Beneen riwaaya bi mu ne Ahmad dafa wax ni déet, mënees naa giñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duuna gayrihi, waaye deeful giñ ci keneen. Fii li ma la fi bëgg a wan rek mooy Ahmad fi mu teg giñ gi foofu la teg tawasul gi. Moo tax Ibn Taymiya dafa ni wali zalika, looloo tax daganal gu mu daganal giñ gi moo tax qaala Ahmadu, Ahmad daa di wax fii mansakihi allazi, ci loola nga xam ni katabahu, bindoon na ko lil Marwazi, neel Marwazi saaxibuhu, innahu yutawassalu binnabi sallallahu alayhi wa sallam fii du'aihi. Ahmad fi nga xamee si nii foofa la teg giñ gi, looloo tax wali zalika, daganal gu mu daganal giñ gi, looloo tax mu teg ni la mu bindoon ki nga xam ne si ni moom mooy Marwazi ne ko mën nañoo tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaan. Ci ñaan. Beneen riwaaya, ci beneen riwaaya nag, wala boog wala keneen ku dul Ahmad nag dafa wax ni déedéet, loolu moom giñ ci Yàlla la jaaree ko ci keneen, te kenn du giñ ci keneen ku dul mbindeef. Mu ne wa Ahmad fii riwaaya, fii ixda riwaayatain, ci benn riwaayam bi, qad jawazal qasma, daganal na giñ bihi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fali zalika, looloo tax mu daal di daganal li nga xam ne ni moom mooy tawasul. Mu daal di daganal li nga xam ne ni moom mooy tawasul. Daganal gu mu daganal giñ moo tax mu daganal li nga xam moom mooy tawasul. Walakin riwaayatu uxra, waaye beneen riwaaya ba nag boo xam ne jëlee nañ ko ci moom mooy waxi jumhurul ulama, mooy lan? Kenn du giñ ci kudul borom bi tabaraka wa taala, kon kenn du tawasul ci kudul borom bi tabaraka wa taala. Maanaam fii daanaka amatoo loo fi wax, amatoo loo fi wax. Léegi nag docteur Ahmad Lo dafa ñëw daal di naql li ñuy wax naql bi bil maana, moom la def. Maanaam dafa xool maana bi nga xam ne ni moom la Ibnu Taymiya wax, li nga xam ne moom lañ ciy déggee, loolu la docteur Ahmad Lo ñëw wax. Parce que fii liñ fi wax moom mooy tawasul, liñ ci doon wax moom mooy tawasul. Li fi indi giñ mooy Ahmad ci boppam dafa sukkandiku ci giñ daal di koy booleeg li nga xam ne ni moom mooy tawasul. Moom giñ bu daganee ci moom mooy tawasul dagan na ci moom.
Giñ bu xaraamee ci moom mooy tawasul xaraam na ci moom. Ibnu Taymiya nag daal ne Ahmad day ñaari wax la ca am, ñaari wax la ci am. Kon loolu defe naa ni daanaka jarul sonn lool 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 lool, ndax leer na ni kon docteur Ahmad Lo xafisahullah wa raahu la mu waxoon day mujj sax, maanaam day mujj sax gi mooy fa mu ñu waxoon ne ñu fii laa jëlee li ma wax, foofa bañ fa demee fekk nañ ni foofa loola lay wax, donte Xalil dégg na koom déggu ko nag.
Macha Allah, temps jël Ibra Faati, bismillah.
Waaw, boo xoolee li mu wax rek daf ko répété waat. Imaam Ahmad, xam nga Ibn Taymiya biñ ko laajee ci wàllu tawasul daf ne ñaari wax a ci am, daal di pare ca loola, daan ne nag ci wàllu giñ tamit am na ñaari wax. Léegi question bi may laaj Mohamed, bindal sama question, maanaam imaam Ahmad daganal nañu giñ ci yónnent bi. Ci kaw loolu Ibnu Taymiya nee la ci la daganalee ñu tawasul ci yónnent bi. Léegi am na beneen riwaay buy wax ne daganut ñu giñ ci yónnent bi. Na ma indil foofu ndax dañ ciy sukkandiku daal ne waree suta tawasul ci yónnent bi. Su indee loolu rek débat bi jeex na, moo gañe. Ndax daa am beneen riwaaya maanaam wala boog beneen istidlaal boo xam ne nii da koo def ci ne waree suta giñ ci yónnent bi. Kon ci kaw loolu waree suta tawasul ci yónnent bi, wala fu ko Ibnu Taymiya waxee. Bu dee waxut loolu nga ne docteur Lo max naa la wax li nga wax loolu da ngaa sosal docteur Lo. Docteur Lo waxut ne max naa la, dane wax te loolu nag ihda riwaaya tey ni benn ci riwaaya yi, ñaari riwaaya an Ahmad yu jógee ci Ahmad, benn ci ñaari riwaaya yu jógee ci Ahmad, benn bi mooy manees naa tawasul. Fii tawasul lay wax, waxut waxee giñ. Bunt bii tawasul la ciy jàngale. Liiral naa la li mu wax ne tawasul giñ daganal la ak tawasul gi nga xam ne daganaluñ ko. Li nga fi wax nag rek laa bëgg nga indil ma ci Mohamed, na nga déglu question bi parce que loolu mooy tàqale point bi. Point bi wax na dëgg, benn texte bi rek moo ci nekk, mooy lii Ibnu Taymiya wax. Ibnu Taymiya dañ ko laaj mu ne bu dee kii wax ne allahumma inni as'aluka bihi, maa ngi lay ñaan ci moom, maa ngi tawasulu, inni atawassalu ilayka bihi, maa ngi tawasulu di ko jaare ci yow. Falil ulama fii xawlaani, ñaari wax ci am ci borom xam-xam. Ñaari wax boo ko déggee mooy am na ñu ne baax na, am na ñu ne baaxul. Giñ ñaari wax moo ci am. Lii wane ne li mu wax wérul rek, est-ce que daa am ñaari riwaaya ci Abu Hanifa ak ci imaam nu mu tuddati Malik wala ci imaam Shafi yuy wax ci wàllu tawasul? Ñee ci wàllu giñ la ñuy wax, mu ne la nag loolu moo dëppoog riwaaya ñële, kon kay ci giñ lay wax. Léegi nag fi mu teg ne manees naa giñ, fa la teg ne manees naa tawasul. Indil ma fi mu teg ne mëneesut a giñ, tegu fa ne mëneesut a tawasul. Bu ko defee débat bi jeex. Xam nga yow yaa sosal foofu yow tamit daan ne kon Ahmad daal fi muy sukkandiku mooy ci giñ rek. Bu giñ daganee tawasul dagan na, bu giñ daganut tawasul daganut. Giñ dagan na, tawasul dagan na, giñ daganut indil ma fu mu ne tawasul daganut, débat bi jeex. Bu dee indiwu ko, li muy wax lépp waxi boppam la, te man waxi boppam taxuma fee ñëw. Dama ne docteur Lo dafa sosal imaam Ahmad, ndax ci tawasul la doon wax ne daa am ñaari riwaaya yu imaam Ahmad indi. Kon liñ ciy déggee mooy am na riwaaya buy wax ne waree suta tawasul ci yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu indee fu Ahmad waxee ne waree suta tawasul ci yónnent bi, débat bi jeex na. Bu ko indiwut, la ma waxoon sax nañu jàll ci leneen. Moo gën muy coow fii naan damay jafandoo jafanduwuma. Bu dee damay jafandu, leeralal li may jafandu. Neel imaam Ahmad nee na manees naa giñ ci yónnent bi, waaw, kon manees naa tawasul ci yónnent bi. Imaam Ahmad nee na waree suta giñ ci yónnent bi ci beneen riwaaya, kon beneen riwaaya waree suta tawasul ci yónnent bi. Débat bi jeex. Bu dee mënoo koo indi, sa yooyu ngay def mënta jàll. Te docteur Lo waxut ci wàllu maanaa, waxut ci wàllu maanaam ne imaam Ahmad day kon buñ sukkandiku woon ci waxam, déedéet. Dane xaar ma dellu ca texte ba liir ko sax, ana taqdisul asxaar. Dane déglu leen, walam yunqal tuxaluñ an ahadin ci kenn minhum ca ñoom ñooñee borom xam-xam yi alxawla wax bi jawaasi shay'in min zalika ci daganuk dara ci loolee. Tawasul lay wax fii, waxu fi wàllu giñ, illa ma dhukira an il imam Ahmad, loolu liñ jëlee ci imam Ahmad annahu xaala wax na bi jawaasi tawasul ci daganuk tawasul. Yéen a ngi dégg, ci daganuk tawasul bi nabi sallallahu alayhi wasallam doona xëyrihi, ci moom kese la ko yemale nag. Bi an yaqoola, est-ce que Ibnu maanaam docteur Lo boo wax ji jeex tudd fi wàllu giñ ci ñuy wax lan? Allahumma yow yàlla, inni man atawassalu, maa ngi tawasulu, ana giñ fii, ilayka bihi wax wa. Te loolu nag, loolu noonu wax wa, loolu noonu muy gi tawasul gi muxtada ihda riwaayatayni anhu, mooy làmboog benn ci ñaari riwaaya yi. Wa riwaayatul uxra, am na beneen riwaaya nag, hiyal muwaafiqatu, Moo dëppoog li xawli saa'iril a'immati. Foofu sax sosal na ci yeneen ayima yi. Yeneen ayima yi dañoo wax ne waree suta tawasul ci yonent bi, na ma ko indil. Mi yow fi mu ne nii musiba ngay wax léegi. Ana benn borom xam-xam ci ñoom Abu Hanifa ku ne waree suta ankara? Waxuma la nga naan sim nañ ñu wax nag li Abu Hanifa naan inni ata xawma allahumma inni as'aluka bi ma xidil azzi min arshika. Waxuma loolu, ankara laa ko weddi wala nga ne dëgganut comme nii xayru mashruhin gii docteur loo wax. Indil ma fu ko benn imaam waxee. Kon kay yeneen imaam yi ci wàllu giñ lañ doon wax ne dëgganut. Indil ma ci yeneen imaam yi sax, may naa la ñaar condition. Benn, nga indil ma fu imaam Ahmad waxee ne waree suta tawasul ci yonent bi parce que waree suta giñ ci moom. Benn, nga indil ma ci yeneen ayima yi fu ñu waxee ne waree suta tawasul ci yonent bi.
Taala sa temps jeex na. Modérateur bi muté was noo ko bàyyi bàyyi foo jànge loolu jërul muté nag. Nasir, bismillah. Nasir.
Yóbbu laan ma page bi pa moom page bi xam naa doy ko ci quoi. Waaw kay, maanaam defe naa ni mbir yi sax leer na ba noppi, maanaam mbir yi leer na ba noppi. Ibra, débat bi du ndax boroom xam-xam yi wax nañ tawasul wala waxuñu ko, déedéet. Débat bi mooy docteur Ahmad Lo li mu toxal, ndax foofu mu ñu joxoñ, ndax loola lañ fay fekk wala fekkuñu fa lool. Loolu mooy wax ji. Muqtada riwaaya nag, riwaaya tey ni an Ahmad, loolu mooy lii moo làmbook waxi Ahmad, maanaam waxi Ahmad ji nii lees ko mën a déggee, wala boog riwaaya bi ñu toxal ci Ahmad lii nii lees ko mën a déggee, nii lañ ko mën a déggee. Léegi daanaka lii ay répétition lay doon rek. Léegi docteur Ahmad Lo hafizahullah waraahu dafa wax ni jumhurul ulama, li nga xam ne ni moom lañ jëlee ci ñoom mooy daganul nit ki di tawasul ci kudul borom bi subhanahu wa taala, wala boog ci keneen boog. Loola ba mu ñu waxee loolu, daf ñoo joxoñ ne ñu loola kat mi ngi ko jëlee ci majmuul fatawa. Bañ demee ca majmuul fatawa, ñu fekk fa Ibnu Taymiya daal di wax loolu, daal di wax ni boroom xam-xam yi bu dee tawasul ci yonent bi saa sallam, boroom xam-xam yi ñaar am nañ ci ñaari wax. Yaa ngi naa ma kii beneen wax la am. Non, boroom xam-xam yi ñoo ci am ñaari wax. Jumhur mooy ñett ñii ñëpp ñoom benn wax lañ am, maanaam ñett ñii ñoom ñëpp benn wax lañ wax, keneen wax leneen, kooku moo ko def ñaar, maanaam ka wax leneen kooku moo ko def ñaar. Wa jumhurul a'immati ka Malik wa Shafii wa Abi Hanifa, ñoom ñëpp dañoo gis ni kat kenn warta giñ ci kudul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu dee Ahmad nag moom, bu dee Ahmad moom dafa gis ni aha kay mënees naa giñ ci kudul borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wa haza ihda riwayatayni an Ahmad, lii mooy benn riwaaya. Lii yëpp yitteelu ma, waaye li ma yitteel mooy fali zalika, looloo tax Ahmad ibn Hanbal sukkandiku gi mu sukkandiku ci li nga xam ne ni moom mooy giñ ci kudul borom bi tabaraka wa taala. Looloo tax mu waxoon ki nga xam ne ni moom mooy Marwazi ne ko mën ngaa tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mën ngaa giñ ci moom, mooy mën ngaa tawasul moom. Tawasul bi maana, maanaam bi maana al qasam la ko jëlee. Kon mu ne walaaki waaye ku dul Ahmad nag moom dafa wax ni noonu loolu giñ la ci Yàlla ku dul keneen, te kenn du giñ ci ku dul borom bi tabaraka wa taala. Wa Ahmad fii ixda riwaayatayni, ci benn ci ñaari riwaayam yi daganal na li nga xamee si nii moom mooy giñ ci borom bi tabaraka wa taala. Fali zalika, looloo tax ca riwaaya booba mu daganal li nga xam si ni moom mooy tawasul. Beneen riwaaya ba nag ndax daganal na tawasul? Mu ne déedéet, beneen riwaaya ba mooy waxi jumhurul ulama, mooy waxu jumhurul ulama, mooy daganul ñu daal di giñ ci borom bi tabaraka, daganul ñu daal di tawasul ci borom bi tabaraka wa taala. Loolu waxi Ibnu Taymiya la, loola waxi Ibnu Taymiyata rahmatullahi taala alayhi. Te loolu la ñu docteur Ahmad Lo digoon, daf ñoo wax ne daal bu ngeen demee ca Majmuul Fatawa juzu nangam page nangam da ngeen fa fekk sàngam. Li ma la wax ni docteur dafa naqal biir riwaaya, mooy naqal biir riwaaya bokkut ak naqal boo xam si nii dangaa naq nafsu, maanaam texte bi directement, maanaam dangaa ñëw rek wax ni nga xam si ni yow loolu nga déggee ci texte bi, wax ko ci say ibaara yi bopp, bokkut ak ibaara bi nga xam ne si ni moom la Ibnu Taymiya waxee. Loolu dagan na.
Loolu dagan na léeg-léeg, maanaam bu fekkee du koo xamee si da ngaa wuuteeg moom wala dara, loolu day dagan léeg-léeg nga daal di naqal boo xamee si ni yow la nga déggee ca wax ja moom ngay naqal. Kon docteur Ahmad Lo fii la teg ni kon jumhurul ulama ñoom dañoo daganal li nga xam si ni dañoo xaraamal kon li nga xam si moom mooy tawassul bin nabi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga xam si ni noonu la ñu xaraamalee li nga xam si ni moom mooy giñ ci kudul borom bi tabaaraka wa taala. Waaye Ahmad ci benn riwaayam moom moo ca beru. Loolu defe naa ni moom wax dëgg Yàlla dañuy guddee rek, dañuy nekk ci texte bi di ci waxaat, di ci waxaat, te liñ ci waxoon moom lañ ci waxaat. Kon mën nañoo jàll ci deuxième point. Gars yi ñi ngi naan question yi, déedéet, question yooyu dañuy génnee débat bi. Débat bi du tawasul, débat bi du déedéet, débat bi mooy li docteur Ahmad Lo wax ndax wér na wala wér, loolu mooy débat bi.
Léegi Mohamed, Comme que dañuy répété, il faut
Bismillah. yenn yi muy waaye te fekk gars yi
dégg. Léegi dama am ay question yu ma ko posé, parce que li mu wax damay répété waat rek, moom it day répété waat. Su amee moom question yu ma posé, mu posé ma ko, ñu jàll ci beneen thème bi. Sama première question, ndax Ibnu Taymiya dafa wax ne am na fa imaam Ahmad sukkandiku ba ne waree suta tawasul ci yonent bi, comme ni mu waxee ne imaam Ahmad sukkandiku ci ne mën nañoo giñ ci yonent bi, kon mën nañoo tawasul ci yonent bi? Benn question baa ngi noonu.
Waaw, non, Ibnu Taymiya dafa wax ni Ahmad fi mu teg ne mën nañoo tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy daganal gu mu daganal giñ, fa la ko teg. Daganal gu mu daganal giñ, loolu mooy illa jëm ca teg. Mu ne ci benn riwaayaam nag moom dafa gis ni loola kiiw ko. Kon lim fi tegoon bu fi jógee rek mooy lële tamit kon daganatul.
Loola kiiwu ko mooy lan?
Maanaam giñ gi ci beneen riwaayam dafa wax ni déedéet, comme que ci lii la tegoon lii lee bu fi jógee lii jóge fi.
Ma ne déggoo li ma la dama ne ndax Ibnu Taymiya dafa wax ne Ahmad daa am fenn fu mu wax ne ginnaaw giñ dëgganut tawasul dëgganut, loolu laa wax.
Waa kay, am na, am na, am na.
Waaw, indi loolu.
Am na, mooy fi, non, mooy fi Ibnu Taymiya waxee ni ci lii la Ahmad teg ni kon tawasul ci yonent bi, maanaam ci loolu la ko teg. Fi mu ko teg moom mooy ci daganal gu mu daganal giñ gi, fa la ko teg. Kon daganal gu mu daganal giñ gi bu fi jugee tawasul gi jugee na fi. Loolu la docteur Ahmad Lo bëgg a expliquer.
Xaar ma teg texte bi ba nga xam ndax li ngay waxal Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya yaa ko wax wala waxul loolu. Mu ngi nii, daf ne Ahmad dafa am ñaari riwaaya, benn bi wax ci giñ, wa hada ihda riwaayatayn an Ahmad wa riwaayatul uxra tan xaqidul yaminu, giñ dina fasu ci yónnent bi xaasatan doona xëyri. Wa li zalika, ci kaw loolu nag, xaala Ahmad fi mansikihi allazi katabahu lil marwisi saahibahu innahu yutawassalu bi nabi sallallahu alayhi wa sallam fi duhaihi. Xam nga bii leer na. Kon fi Ahmad teg ne manees naa giñ ci yonent bi, moom teg na fi ne manees naa tawasulu. Walakin gayru Ahmad qaala inna hadha ixsaamun ala llahi bihi wala yuxsamu ala llahi bi maxluqihi bi maxluqin. Dégg nga, wa Ahmad fi ihda riwayatayni xat jawazal xasama bihi, ci benn ci ñaari riwaaya yi daganal na ñu giñ ci yonent bi. Fali dalika, ci kaw loolu, jawaza tawasula bihi, ci la daganalee tawasul. Léegi nag am na beneen riwaaya boo xam ne nii, walakin ar riwayatul uxra anhu, bu jógee ci Ahmad, hiya xawlu jumhuril ulama yi. Loolu lan la? Ndax tawasul la? Déedéet. Innahu annahu laa yuxsimu, defut giñ bihi ci moom. Ana fii fu mu teg ne defut tawasul ci yonent bi? Fii moom nee na danañ tawasul.
Laa yu laa.
Jawaza, daganal na tawasul. Fan la waxee ne tawasul daganut fii, comme ni waxee ne giñ daganut?
Voilà, maanaam li mu wax ni fali zalika, looloo tax jawaza tawasula bihi, mu daganal li nga xame si ni moom mooy tawasul. Walakin, wante nag, riwayatul uxra, beneen riwaaya ba, anhu, jógee ci moom, hiya xawlu jumhuril ulama, mooy waxi jumhurul ulama. Mooy lan? Daganul ñu giñ, annahu laa yuqsamu bi, deeful giñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme que ci giñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko tegoon. Kon bu nee deesul giñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te foofa rek la ko tegoon, kon loolu bu fa jugee lii ba dafay jugee.
Ibn Taymiya daa expliqué comme que googu ngay wax.
Waaw.
Moom def ni fi mu teg ne
Non, loolu yow yaa, non, loolu moom yow yaa koy dégg wala nga dof dof.
Waaw, déedéet, man texte bi rek laa bëgg nga wax ma ko ci. Waxuma la man sama dégg ak sama ñàkk dégg, dama ne la texte bi li mu wax.
Xam nga nee na dagan na.
Non, texte bi, même texte bi sax loolu la wax. Maanaam yow yaa bañ a dégg loolu, waaye texte bi sax loolu la wax.
Non, indil fi mu ne deefut. Xam nga fii nee na am na riwaay buy wax ne deefut giñ. Kon ci kaw loolu kat mën na faa teg ne wala teg na fa ne, xam nga fii dane ci kaw loolu ci la teg ne mën nañ faa tawasul. Est-ce que fii ci kawam daf cee teg ne waree suta tawasul? Loolu laa bëgg a wax. Maanaam ci kaw giñ gi, est-ce que daf cee teg ne? Tontu ma ci lii, débat bi jeex. Ndax maanaam fi mu teg ne mën nañoo giñ, d'accord naa, teg na fi ne mën nañoo tawasul. Est-ce que fi mu teg ne mënee suta giñ, daf cee teg ne mënee suta tawasul? Waaw.
Waaw, da ko cee teg, waaw, da ko cee teg, waaw, da ko cee teg.
Fan la ko ci tegee?
Déet, yow kay bu ma nee la lii ma def nii, lii moo tax ma def ko, loolu bu fi jugee kay leen jugee na fi. Lii moom maanaam xel ci boppam moo ko yenu li ngay wax nii.
Déedéet, xam nga yow bu doon moom dafa wax ne imaam Ahmad day sukkandiku ci giñ pour saxal tawasul ak dàq tawasul, bu boobaa bu ne mënees naa giñ, dañ ciy déggee ne mënees naa tawasul. Mais imaam Ahmad bi mu waxee ne mënees naa giñ, Ibn Taymiya ne nag kon ci kaw loolu mu wax ne mënees naa giñ, ci la wax ne mënees naa tawasul. Waaye bi mu waxee ne mëneesut a giñ, est-ce que dafa dàqaat tawasul? Wala nga indil ma beneen riwaaya bu wax ne.
Non, da koy dàq loolu kay. Loolu moom maanaam yor xelum dof dëgg-dëgg.
Waaw, non, déglul. Xam nga imaam Ahmad dafa bind Marwizi ne ko mën nañoo tawasul ci yonent bi. Est-ce que imaam Ahmad dafa bind keneen ne mënee suta tawasul ci yonent bi? Léegi ma reformuler question bi noonu.
Non, loolu du débat bi. Maanaam débat bi mooy texte bi, texte bi mooy débat bi.
Waaw, texte bi moom wax loolu, dane xoola, wali zalika xaala Ahmad fii man sikihi lazi katabahu, da koo bind lil Marwizi. Lan la fa bind? Saayibuhu, taalibeem boobu, inna hoo li wérte wóor yu tawassalu, mën nañoo tawasulu bi nabi sallallahu alayhi wasallam. Est-ce que dafa bindaan ne mënuñoo tawasul ci yonent bi? Léegi leeralal ma li.
Waaw, naam, loolu Ibnu Taymiya wax. Dafa wax ni keneen ku dul Ahmad nag gisul loolu, waaye nag dafa wax ni lii ci benn riwaaya ci riwaayam la. Mu ne beneen riwaaya.
Ndax li Ahmad bind Marwizi ne ko mën nañoo tawasul, dafa bindaat feneen ne mënuñoo tawasul?
Non, suñu débat bi du ndax Ahmad bindaat na.
mënuñoo
Li nekk ci texte bi la ñuy wax, ndax li docteur Ahmad loo wax loolu lay tegtale wala tegtalewul loolu.
Xam nga yow bul ma docteur Ahmed Lo dafa wax ne.
Non, Soo bëggoon ñu débat ci tawasul, da nga naan ñëwal ñu débat ci tawasul.
dafa wax ne.
Bu boobaa ñu mën a indi ne kii wax na
Débat ci tawasul de ci waxi Ahmad laay débat, ci waxi Ahmad lim ne mën naa ne wala munta ne. Ndax dafa wax ne munta ne tam docteur Lo daf
Non, an kay wax na ko, parce que du Ibnu Taymiya bu nee la fi mu lii moo tax mu daganal lii, kon lii bu fi jugee loolu amatul.
Ibn Taymiya waxul lii tax mu daganal lii de.
An kay, Ibnu Taymiya waxul ni, non, Ibnu Taymiya waxul loolu, waxul ni lii moo tax fali zalika.
Ibn Taymiya dane fi mu teg ne mën nañoo giñ, fa la teg ne mën nañoo tawasul, waaye waxut ne fi mu teg ne mënuñoo giñ dafaa teg ne mënuñoo tawasul. Li ma lay wax xam nga ko, dofoo jina jàpp fi def ne gis nga daf ne déglul fii mu ne fi mu teg ne mën nañoo giñ, wala tanxaqidul yaminu bi dalika bi ittifaqil ulamaai wa hada ihda riwayatayni han Ahmad wa riwayatul uxra tanxaqidul yaminu, giñ dina fasu xaasatan duna xayrihi, ci yonent bi kese. Walidalika, ci kaw loolu nag mu ne giñ dina fasu. Xaala Ahmad fii man sikkihi lazi katabahu lil Marwisi, Ahmad dajee teg bind Marwisi nag saaxibahu, taalibe bi ne ko li wérte woo mooy yuta wasalu bi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bi mu saxalee ne mën nañoo giñ, saxal na ne xam nga bu doon daf ne dañ ko ciy déggee rek, bu boobaa du jar muy bind kay. Kon dañ ko bu waxee lii rek jarut bind. Fi mu ne saxal na ne mën nañoo giñ, dafa saxal ne mën nañoo tawasul. Waaye bi mu dikkaatee ne am na beneen riwaay boo xam ne mënuñoo giñ, est-ce que foofa dañ faa bindaat feneen ne Ahmed nee na comme que mënuñoo giñ, waree suta tawasul foofu? Li may laaj xam nga ko, jinne jàppale nit ñi dégg nañ.
Léegi déglul, Ibnu Taymiya bu la waxee ni wa Ahmad day fii ixda riwaayatayni, benn ci ñaari riwaayam bi, qad jawaza al qasm bihi, daganal na ñu giñ ci moom, fali zalika loolu mu daganal ñu giñ ci moom. Non, man maa ngi fii, nekkuma fële. Non, loolu foofu passé naa ko, maa ngi fii. Fali zalika, looloo tax daganal gu mu daganal ñu giñ ci moom moo tax jawaza tawassula bihi, mu daganal ñu tawasul. Kon bu daganalul, bu fekkee am na beneen riwaaya boo xam ne Ahmad daganalu ca ñu giñ, kon riwaaya boobu Ahmad daganalu ca tawasul.
Déedéet, loolu sa wax la nag, loolu sa wax la.
Tawasul gi moom ki la ko jàppee.
Déedéet, loolu sa wax la. Daf ne fi Ahmad teg ne mën nañoo giñ, teg na fa ne mën nañoo tawasul. Waaye fi mu wax ne mënee sut a giñ, est-ce que dafaa teg ne comme que mënuñoo giñ? Xam nga yow li may wax dafa leer.
Non, loolu yaa koy dégg, loolu yaa koy dégg ci texte bi wala nga bàyyi rek.
Maa koy dégg.
Yaa koy dégg ci texte wala nga bàyyi.
Waxuma ay dégg de, man texte bi li mu ko waxee, je suis fidèle. Sama dégg-dégg mooy dafa sosal Ahmad, ndax dane docteur Lo dane.
Bi an yaqula, ci ñu wax ne allahuma inni atawassalu ilayka bihi wa huwa muqtada ihda riwayatayni anhu. Te fii ci tawasul lay wax, te foofu kat dane wa riwayatul uxra hiyal, te lii dafa sosal yeneen borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi waxuñ ci wàllu tawasul. Léegi yow wax nga ko ne yeneen borom xam-xam yi dañ ne duñ tawasul. Indil ma.
Léegi yow fii sax, waaw, taxawal fii sax docteur Ahmad Lo nan la sosalee, maanaam nan la sosalee Ibnu Taymiya?
Dafa joxe référence ne Ibnu Taymiya ko wax ci Majmuul Fatawa.
Waa, déglul, déglul, déglul. Dafa wax ni indi waatal kii bi, yéegal tuuti. Waaw kay, dafa wax ni maanaam ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy tawasul daal dagan na ci kuddul yonent bi.
Da ngay lire texte bi, nit ñi dégg li ngay wax.
Voilà, dafa wax ni boroom xam-xam yi walam yunqal toxaluñu an ahadin, gis naa ko, walam yunqal toxalul an ahadin ci kenn minhum ci ñoom alqawla bi jawaazi ci daganal shay'un min zalika, maanaam daganal dara ci loolu, illa ma zakaru, illa ma zukira, li dul li nga xam ne tudd nañ ko anil imaami Ahmada, jëlee ko ci imaam Ahmad, annahu ci ni moom, annahu ci ni moom, naam, xaala wax na bi jawaazi tawassuli bi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ahmad wax na mooy li Ibnu Taymiya.
Xam nga lii leer na.
Waa, déglu rek, non, kon yow bul kii rek. Duuna xayrihi, ku dul moom, bi an yaquula, ci ñu wax ni allahumma inni atawassalu ilayka bi wa huwa, wax ji nag muqtada kon ixda riwayatayni anhu, mooy li nga xame si nii benn ci ñaaru riwaaya Ahmad yi, loolu lay atte. War riwaayatul uxra, am na beneen riwaaya boo xam ne hiya riwaaya boobee almuwaafiqatu, mooy bi dëppoog li qawli saairil a'immati Abi Xanifa wa Malik wa Shafii wa gayrihim ak ñeneen min al a'immati ci imaam yi.
Point, point. Fii la mbir mi
léegi lii ak li Ibnu Taymiya wax benn la.
Déedéet, Ibnu Taymiya dane giñ benn riwaaye bi Ahmad ne man giñ dina du fasu, moo dëppoog li borom xam-xam yi wax, ndax ñoo
Non, non, kii dafa ne la Ahmad daganal na ñu wax ni allahumma inni atawassalu bihi, loolu la wax.
Déglul. Wa amma xawlul xaa'ili, Ibnu Taymiya wax allahumma inni atawassalu ilayka bihi, falil ulama fihi xawlaani kama lahum, ñoom niñ amee fil xalifi ci giñ bihi ci yónnent bi xawlaani ñaari wax, wa jumhurul aimati ka malikin wa shafi wa abi hanifa ala annahu la yasuuqul xalifu. Ñoom giñ lañ doon wax. Fan lañ waxee ne duñ tawasul ci yónnent bi ba mu yóbbu ko foofa? Bul fontoo.
Non, wax ji mu wax ne am na ñaari wax comme ni ñu amee wax ci li nga xam si ni moom mooy giñ, loolu moo lay xamal ni kon noonu lañ amee ñaari wax ci li nga xam si moom mooy
est-ce que dafa tudd wàllu giñ fii ci texte bi nga gañee? Maanaam docteur Lo, baatu giñ indil ma fii baatu xalifu rek fii muy ba débat bi jeex.
Non, docteur soxlawul woon loolu, docteur tawasul la soxla woon.
Waaw, léegi tawasul, est-ce que borom xam-xam yi dañ cee wax ñaari wax mu dëppoog benn bi, benn riwaaya Ahmad?
Waaw, loolu la texte Ibnu Taymiya la bi, Ibnu Taymiya texte am bi loolu la wax.
Texte Ibnu Taymiya, fan la borom xam-xam yi waxee ne tawasul? Maanaam yeneen borom xam-xam, indil ma fu ñu waxee tawasul rek. Xoola, laa yasuuxul xalifu lañ wax, defut
Non, texte Ibnu Taymiya dafa ni borom xam-xam yi am na ñaari wax comme benn la ñaari wax bi ñu am, ñaari wax bi ñu am ci tawasul moom la ñu am ci li nga xam ne si ni moom mooy giñ.
Léegi ñaari wax yooyu anamu fii? Ñaari wax yi am, laa yasuuxul xalifu moo fi am, defut giñ ci yonent bi ak def na giñ, tan xaqidul yaminu laa tan
xaqidu. Loolu luy ñaari wax yooyu anamu? Moom de bu ne la am na ñaari wax kay, jaru nga ko ñaari wax yi anamu.
War na Yàlla, kii moo naafiq yow.
Am na ñaari wax, benn wax bi mooy waxi jumhur, beneen wax ji mooy waxi Ahmad ibn Hanbal. Lii moom wax dëgg Yàlla da ngay jàppandu noonu.
Nasir, ma ne indil ma fu benn ci borom xam-xam yi waxee ne duñ giñ ci yonent bi, débat bi jeex.
Waaw, léegi loolu du débat bi, loolu du débat bi. Débat bi moo nekkoon texte bii.
Kon xam nga ne kon amuñ ñaari li ñaari wax yi ñuy wax, wàllu giñ moo fi am.
Non, am na, mais loolu du débat bi. Dañuy génnee mawdu bi.
Léegi indil ma ci texte bi nii, comme niñ waxee ne laa yasuuxul xalifu, daganut ñu giñ ci keneen ku dul Yàlla, ci moo xam yónnent la, moo xam malaaka. Indil ma ci biir texte bi nii ñu waxee ne daganut giñ, ñu ne daganut tawasul ci texte bi mu jeex. Waxuma ne
ci texte bi ni mu waxee ni jumhurul aimma ñoom de danoo am ñaari wax ci tawasul comme ni ñu ko amee ci li nga xam ne si ni moom mooy giñ. Jumhur ñoom nee nañ daganul.
Ahmad nee na dagan na ci benn riwaayam, beneen riwaayam Ahmad nee na daganut. Loolooy li docteur wax, docteur sosalul kenn.
Ahmad nee na daganut ñu def lan?
Daganul ñu tawasul parce que comme que moom fi mu ko
Waaw, fan la nekk ci texte bi? Daganut ñu tawasul, fan la nekk? Comme ni mu waxee ne fii.
Non, loolu da nga koy déggee ci texte bi nag. Loolu moom, non, loolu moom da nga koy déggee ci texte bi.
Ah, da nga ko ciy déggee waaye waxu ko. Da nga ko ciy déggee waaye waxu ko. Fali zalika jawaza tawasula, xam nga man waxu déggee wu ma ko ci, da koo wax. Fali zalika, ci kaw loolu, jawaza la daganalee at tawasula bihi. Indil ma fali zalika laa yujawizu tawasula.
Léegi Serigne Saliou maa ko yëgal pour mu modération pour mu continuer ko.
Waaw, sama laaj boobu na ci tontu.
Non, bii moom leer na bu yàgg. Fi mu toll nii da ngay jàppandu rek, mais bii leer na bu yàgg.
Léegi bu dee Ibn Taymiya yaa ngi ñu doon dégg, dama ne li may la wax dafa leer. Ni amee imaam Ahmad waxee ne mën nañoo tawasul ci yonent bi, est-ce que mën na maa génneel ci texte bi imaam Ahmad wax mu leer baat? Xoola, jawaza dagan na, daganal na ak tawasula, tawasulu bihi ci yonent bi. Xam nga lii moom dafa leer. Est-ce
Non, loolu dañ koy déggee, loolu dañ koy déggee ci texte bi, maanaam dañ koy déggee ci texte bi.
Déedéet, fii Déggee wuñ ko fii, da koo wax mu leer. Xoola, bàyyi li ngay def. Bu doon dañ ko ciy déggee ba mu ne tan xaqidul yaminu rek, kon de danaa ko fa déggee ne kon du jar muy wax lii. Bi mu waxee ne tan xaqidul yaminu, dafa bind ab texte. Fali zalika, looloo waral xaala Ahmadu, Ahmad wax fii mansikihi alladi katabahu lil Marwisi, ci dégg nga maam bataaxal boobu mu bind Marwisi, taalibeem boobu, ne ko def na xala ñaari yoon la ko wax, yu tawassalu, danañ tawasalu bi nabi ci say ñaan fi duhaa ihi. Dégg nga mu ñëwaat fii daan
Non, léegi say question jeex na wala jeexul? Sa question yi jeex na wala jeexul?
Question bi da nga kaa tontoo guddi, dama ne comme ni mu waxee
Non, déet, question bi nekkul force ni nga ko bëggee noonu lañ koy tontoo di li mu wax rek la ñuy tontu.
Man dama lay wax, man waxuma la nga waxuma de.
Non, doo nekk fii di wax wax ju bari te li nga wax ni tontu nañ ko ba pare.
Da ngay déglu, dama ne léegi question bi lii la. Lii Ahmad wax mu leer naññi ne manees naa tawasul ci yonent bi, est-ce que wax na ko mu leer naññi wala yow sa dégg-dégg nu bopp la boo bëgg wax ne docteur Lo loolu la ci dégg te docteur Lo waxut ne loolu laa ci dégg?
Loolu sax la texte bi wax, maanaam texte bi ci boppam loolu la wax. Ku dofut di nga xam ne texte bi loolu la wax. Buñ nee la kii lii moo tax mu daganal lii, loola tax mu daganal loolu, bis bu ko xaraamalee loola xaraam na.
Li ma la laaj tontu woo ma de, dama ne ndax nii mu waxee le fali zalika jawaza tawasula bihi, xam nga loolu sa atte bopp la. Man su ma neexee, maanaam xam nga tawasul ak giñ ñaari atte yu bokkut la. Giñ ak tawasul duñ benn masala. Bu ma neexee ma ne fi ma teg giñ, ginnaaw mënees naa giñ, teg naa fi tawasul, waaye fi nga xamee ne teguma fa giñ du ma fa teg tawasul. Loolu pour mu am, il faut ñu amoon atteb imam Ahmad bu mu saxalee ne su ma waxee lii dikk dàq loola, loola day jamtalu ne kon la ma dàqoon, la ma ca sukkandiku woon, sukkandiku booba day dañ. Ndax moom dafa bind ne mën nañoo tawasul, bindaatul benn taalibeem ne ko mënuñoo tawasul. Est-ce que bindaat na beneen taalibeem ci kaw sukkandiku gii ci texte bi laa wax ne mënuñoo tawasul? Mu leer, sëñ bi, li ma wax leer na.
Non, loolu moom du débat bi, loolu du débat bi. Di débat bi mooy texte bi li ci Ahmad Lo wax, loolu lay loolu lay tegtale.
jàllaleel ma ko bu
Aywa, jàll si beneen point bi moom da ngay kii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax. Xam naa comme nañ koy faral di baaxoo rek, ay woroomi xam-xam ak ay kilifa ñi ngi leen di taataan bëgg a jëlee ci yéen xam-xam. Donc kon xam naa ñu def ko benn benn mooy xaw a gën quoi. Bu kenn dee wax moromam déglu ko, après buy tontu mu tontu ca. Bu fekkee question dafa am, nga poser sa question, may ko moom mu tontu la. Bu lay tontu da nga koy may mu tontu la. Bu la tontu bu la arrangé nga ne ko lii ak lii, nga gën a préciser sa question. Bu ko defee dal gi dana ci am solo, parce que waxtaan yu ci bare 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 dañ koy fekk YouTube. Donc bu fekkente ne ñaar dañuy waxandoo rek, kenn du xam wala ñi ci suuf duñ bëgg a xam, duñ xam li ngeen bëgg a wax. Léegi yow, incha allahu rabbi, man nag damay door a ñëw parce que fekkee ma ci lu bare bari, mais Khalilou Rahman, léegi damay defal 2 minute nga leeral li nga bëgg a leeral. Incha allahu rabbi, Nasir ñëw ci. Bu fekkee da ngay questionné mu tontu la. Après moom bu la tontoo tamit, ñun ñi nga xam ne dañuy déglu dinañ xam ndax tontu na la, dinañ xam ndax tontu la daal.
Point boobu jeex na, na ñëw ci beneen point yi, dañuy guddeel rek.
Ah d'accord, ah kon
Point boobu laaj na tontu
Loolu nga wax nit ñi comprendre doo fa dina jàpp ko. Li tax muy daw point bi, yow yaay modéré, du ma moo lay contrôler, contrôler ko sa bopp.
Waaw, ci ñëwaatal question bi, dañu fi guddeel rek. Li ma tontu woon rek lay tontuwaat.
Da ngaa tontuwul sax kay, da nga ne dañ ko ciy déggee, te bu dee doolu déggee man laajuma lu dama ne kii dafa waxal kii lu mu waxut. Li ma doon wax Ibn Taymiya mooy docteur Lo bi mu limee ñetti tawasul yi nga xam ne jullit ñi dañ cee dëppoo, dane beneen bu wuuteeg ñett yi daganut. Fal yu'lam anna kulla ma wara dhalika ghayru mashruhin li annahu lam yarid fihi dalilun shar'iyyun taqumu bihi al-hujja.
Waxat ankara wal ulama al muhaqqiquna fi al usuri al islamiyati al mutaaqibati walam yunqal, tuxaluñ, an ahadin. Te loolu lii sax ma neexoon ma ne du dëgg, ndax fa mu jëlee wax ji imaam Shawkaani, Albani nee na daganal na ko. Yooyu yëpp comme que du débat bi. Lii nii dèjà nee na jëlewuñ ci kenn ci almuhaqiqoon, xanaa imaam Shawkaani bañ a bokk ci almuhaqiqoon yi, dégg nga, an ahadin minhum alqawla bi jawaasi shay'in min zalika illa ludut ma zukira an imam Ahmad, jëlee ko ci imam Ahmad, dégg nga, annahu xaala, wax na bi jawaasi tawassul bi nabi sallallahu alayhi fii waxi tawassul, buntu bi tawassul lay jàngale. Xool leen buntu bi jàngale wàllu géñ: at tawassulu bi asmaillahi wa sifaati, at tawassulu bil amali saalih, at tawassulu bi duhaa rajulin saalihin. Wàllu géñ amut ci texte bi. Docteur Lo waxut waxi géñ. Nee na nag gisuñ ci kenn ku wax ci wàllu tawassul.
Kii dafa ko temps yow mu gaaw daaneel.
Waaw, lu dul liñ jëlee ci imaam Ahmad, mu ne dagan nañu tawasul ci yonent bi te ci moom kese la yam, te bi an yaqoola, ci ñuy wax: allahumma inni atawassalu. Gis nga baalu tawasula ilayka bihi, ci moom, wa huwa muqtada ihda riwaayatayni anhu, benn la ci ñaari riwaaya yi. Kon benn riwaaya bi lu muy wax tawasul, beneen riwaaya bi daa war a wax ne duñ tawasul. Dégg nga, wa riwaayatul uxra, am na beneen riwaaya, hiya boobu nag al muwaafiqatu, mooy li dëppoo li xawli saairil aimati, ak yeneen aima yi. Tuumaal na borom aima yi, te ñooñu waxuñ ci wàllu tawasul, wàllu giñ lañ doon wax. Ibnu Taymiya da ne niñ amee ci ñaari wax ci kii, daa dugal meneen masala ci wàllu giñ tamit. Loolu léegi wàllu giñ mooy yóbbaale wàllu tawasul. Loolu fan la ko borom xam-xam yi mas a waxee ne bu ñu waxee ci giñ rek kon dañ ciy déggee tawasul? Loolu amul ci àdduna. Giñ ak tawasul bokkuñ ndey, bokkuñ baay. Dégg nga, mu ne moo dëppoo xawli saairil aimati Abi Hanifa wa Malik wa Shafi wa gayrihi min al aimati. Point numéro 1, Majmuul Fatawa, volume 1, page 140. Nga dem fa, waxuñ loolu. Boo fa demee dene: allahumma inni atawassalu ilayka bihi, falil ulama fii xawlaani, ñaari wax la ci borom xam-xam yi am. Niki ni nga xamee ne ci wàllu giñ, kamaalum fil xalifi bihi xawlaani, ci giñ ci yonent bi tamit noonu. Te wa jumhurul a'immati, Ibnu Taymiya pare na ci looye. Nee na borom jumhur nag, Malik, Shafi, Abi Hanifa, ala annahu laa yasuuxul xalifu, giñ lay wax, giñ daganut giñ. Ana laa yasuuxu tawassulu bi nabi sallallahu alayhi wa sallam? Lii laa lay laaj. Borom xam-xam yi kon suma na leen, ndax ñoom giñ lañ wax. Nee na léegi nag Ibnu Taymiya, déglul sama question.
Waaw, sa question mooy lan? Léegi gannaaw ba nga leerale ba pare, ñëwal ci sa question, ñu yow ñu xool sa question lan la, ñëwal.
Sama question mooy, nee na ñu borom xam-xam bi ñu waxee ne deefut giñ, wala tan xaqidul yamiinu, giñ boo ko giñee ci keneen ku dul Yàlla sax du fasu, kenn du ko jàpp. Bi zalika bi tifaaxil ulamaay. Wa haada, loolu nag ihda riwaayatay naan Ahmad, loolu benn la ci ñaari riwaaya ci Ahmad, giñ. Wa riwaayatul uxra, am na beneen riwaaya lu Ahmad wax ci boobu, est ce que tawasul? Déedéet, tan xaqidul yamiinu, giñ dina fasu xaasatan doona xëyri ci yónnent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa lidhalika, ci kaw loolu nag, xaala Ahmadu fi mansatihi allazi katabahu lil marwizi saahibihi annahu yutawassalu, danañ tawassulu bi nabi sallallahu alayhi wasallam fi duhaihi, walakin, waaye nag xeyru Ahmada qaala, keneen ku dul Ahmad dafa wax ne inna haada ixsaamun ala llahi, loolu giñ ci Yàlla de, wala yuxsamu ala llahi bi maxluuqin, deful giñ ci Yàlla jaare ko ci mbindeef. Wa ihda wa Ahmadu, dégg nga, fi ihda riwaayatayni xad jawazal xasama, ci benn ci ñaari riwaaya daganal na giñ. Fa li zalika, ci kaw loolu mu teg ne daganal na giñ nag, jawaza, ci la daganale at tawasulu bi ci yónnent bi. Walakin, waaye nag, riwaayatul uxra, am na beneen riwaaya xan bu tukkee ci Ahmad, hiya boobu nag xawlu jumhuril ulama, mooy waxi bépp jumhur, annahu, li wérte woo mooy laa yoxsimu, deefut giñ bi ci yónnent bi. Léegi nag lii mu wax ne deefut giñ ci yónnent bi, est-ce que da cee sukkandiku ci texte bi? Laa wax ci texte bi, waxuma lu ñuy dégg. Daa sukkandiku ci texte comme
Préciser question bi au lieu que léegi xarit da ngay préciser sa question au lieu que nga xaw a kiyaat, parce que question bi rek lañ soxla. Jëmmi question bi gannaaw ba nga leeralee
Moom kay laajul, moom kay day wax di dem rek, kii kay laaj.
Question bi mooy Waaw, déglu.
Question bi waaw. Nasir, rek, après Nasir nga tontu ja.
question bi mooy Question bi mooy ndax fi Ahmad teg ne mën nañoo giñ ci yónnent bi, ba teg fi ne mën nañoo tawasul ci yónnent bi, bi mu waxee ne mënuñoo giñ ci yónnent bi, dafa wax ci texte bi mu leer wala ci beneen texte ne mënuñoo tawasul ci yónnent bi, point.
Waaw, ñëwal.
Texte laa waxuma dégg.
Jërëjëf Khalilou Rahman, mën ngaa tëj sa micro, am na solo. Incha allahu rabbi, Nasiru Sunna, kon question bi mi ngi noonu. Bu fekkente ne déggoo ko, man mën naa la koo baamul, bu ko defee nga daal ciy tontu. Même bu fekkee aussi tamit Nasir da ngaa am loo bëgg a leeral ci texte bi tamit, bu ko defee danaa la may nga leeral ba pare door a tontu ci question bi. Ma fàttali la question bi gannaaw ba ma ko noté. Ndax da nga am looy leeral ci texte bi, Nasir?
Waaw, non, damay leeral. Su ma leeralee, leeral gi mooy tontuwaale question bi.
Non, jëmmi question bi nag bëgg naa ma préciser la ko, nga tontu ci ko, après ñu jàll ci leneen, parce que loolu waruñu fay yàggal daal. Bismillah Nasir, ñëw, maa ngi lay may 3 minutes.
Waxal, waxal.
Jëmmi question bi ma baamul la ko wala xam nga ko?
Baamu ma ko, baam ma ko, ma déggaat ko.
Voilà, dafa wax ne ndax texte bi dafa wax daal di ne, ndax texte bi ci jëmmi boppam dafa préciser daal di ne, Ibra, tafalaatal ma mbind mi tuuti. Ndax texte, Ibra, tafalaatal ma mbind mi tuuti, nga baal ma, Ibra. Allo li yaar kan li, voilà. Ndax texte bi ci jëmmi boppam, ndax jëmmi texte bi, waa, voilà, ndax jëmmi texte bi ci jëmmi boppam dafa wax daal di ne, comme li texte bi waxee daal di ne lii day dana maanaam mën na maanaam daganal nañ li nga xam ne moo di tawassul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme niñ ko daganalee. Ndax jëmmi texte bi dafa wax fenn ci texte bi daal di ne duñu daganal li nga xam ne maanaam moo di tawassul ci yonent bi, ndax texte bi daf koo dàq daal? Su ma jumul, Ibra Faati, loolu nga laaj.
Loolu laa de, ndax texte bi dañ ko ciy wax, waxuma dañ ko ciy déggee de, da koo wax.
Waaw, mooy ndax daf koo rek, mooy ndax texte bi da, waaw, ndax texte bi rek dàq na ko daal. Ay ci ñëwoon
naa. Texte bi da ko dàq, texte bi da ko dàq. Dafa wax ni waxi jumhur mooy lii, waxi Ahmad mooy lii. Jumhur lii lañ wax, Ahmad lii la wax. Ahmad fii la ko teg, mais lii fam ko teg ci boppam feneen, Ahmad ci boppam tere na loolu. Kon fam ko tegoon bu ko teree, kon loolu day wane ni kon loolu tamit terewu na. Texte bi loolu la wax.
Waxuma loolu day wane ne de, ndax da cee ne.
Waaw.
Laa yatawassalu.
Non, foofu mën nañ faa léegi ko man may modéré, foofu mën nañ faa bañ a taxaw. Léegi yow Khalil, yow laaj nga question bi, moom tontu na la ci. Xam naa ne moom comme ni nga bëgg mu tontu la ci, moom du la ko tontoo moom, te loolu fii ba suba du mën a am. Mais ñi ci suuf am nañ ay xel te ay woromi xam-xam lañ. Bu fekkee Nasir tontu na la, ñoom xam nañ ne Nasir tontu na la bu baax a baax. Kon Khalil yaay dof dof la. Bu dee Nasir tontuwu la, ñoom xam nañ ne Nasir tontuwu la, Nasir mooy tappale. Kon daal loolu mooy li nga xam ne moo ci am, duñ ca taxaw. Léegi ndax daa am beneen tomb boo xam ne dañ cey jàll, parce que lii duñ ci taxaw daal, mbir yi leer na. Ndax am na beneen tomb buñ mën a jàll?
Tomb boobu, waaw.
Des na Des na ñaar xaw ma ñett.
tomb bi.
Non, benn rek baax na, benn rek. Mooy wax ji mu waxoon ni Ahmad Lo dafa wax ni mutasawifuuna yi mënuñu julli.
Waaw.
Boobu noonu ak li mu wax ci Baye Niass.
Non, li mu wax ci Baye Niass, waaw, loolu ñëwoon nañ ci de, wala dañ ciy ñëwaat, mais na ñëw bii rek, na ñëw bii rek doy na. Damay xaw a jàpp quoi tey.
Amul doy na, yaa fi joxoon sa heure ba jàpp ko ba pare.
Ay ci Khalil, kon yow leeralal tomb bi muy waxaat, après incha Allahu rabbi ñu jàll ci leneen, Khalil.
Tomb bi muy waxaat noonu, boo demee loolu ma nga wax ci page 406, mais damay ñëw page 377, fi wax ji tàmbalee, nga xam ne bii la mabxasu rabia, fi muy waxee ne sufiyanke yi, waaye téléphone bi li muy daw nii, gars yi dañ may njabar xanaa.
ñu xool
Ixtiqaadu dañoo fas anna ba dal ashxaasi lenn ci gaa yooyu noonu suñ sëriñ si yesanwol xuruju an shariati, dañuy am possibilité génn ci sharia, bàyyi sharia. Fi lay waxee nag mbirum ndax ñenn ñi dañuy gis Xadir mu askanale. Damaa bëgg ngeen xam ñan la doon wax ne mënuñoo jàpp ak mënuñoo julli. Boo ñëwee ci 81, mu wax imam Sha'rani ci boppam, moom dafa wax ne maanaam dafa jëlee ci Xadir, ndax wax ji ci ñi jëlee ci Xadir lay wax. Wali saaili an yasala, kon aji laaj ji war na mu laaj law sallama bi wujoobi talabi ilmi alxaqiqati.
Dee leen ko defal temps, waaye defal leen ko temps pour mu gàttal.
D'accord, damaa xawoon a xalaat ne comme moom daa am lu mu bëgg a gaaral.
Waaye dama koy tëral rek daaneel ko muy ñëw, waaw.
Defal ko temps rek mu gàttal lu mu mën na gàttal.
D'accord, léegi jël 5 minutes, jël 5 minutes Khalil. Khalil, jëlal 5 minutes, garaaw, jëlal 5 minutes, après moom mu jël 5 minutes leeral, noonu la wax.
Très bien. Mu ne buñ d'accordoon, law sallama, buñ d'accordoon bi wujoobi talabi ilmi alxaqiqati, ci d'accord ne ah kon kay warees naa sàkku xam-xamu xaqiqa wala ilmu ladunniya boobu Xodar Yàlla joxoon ko waalam naw min ladunna ilman, fa kayfa yakunu hadha talab? Waaw, yow ta sàkku googu nu muy demee? Fa najidul jawaab, danañ fekk tontu bi nag inda Shahraani, sama sëriñ imam Shahraani, mooy Kamal téeram ba bambalay misaal ni suñ misaal ko waxee, hay su bayyana kayfa tawassala huwa, moom nan la eggee ila hada al ilmi, ba ci xam-xam boobu ñuy wax xam-xamu ladunniya, nan la ci imam Shahraani eggee. Fa yaqulu, imam Shahraani mooy wax ne inni axastu kayfiyata suluki awalan anil qadir, melow soobu ci yoonu Yàlla te njëlbeen ci Xadir laa ko jëlee alayhi salaam, ilman wa imanan wa tasliman. Suma inni axastu fii suluki ala yaddi sayidi, beneen suma bu ma paree ca loola nag, Maa ngi ko jaare ci sama loxoy sëriñ Aliyil Xawaas, mooy sama sëriñ bii, dégg nga. Xatta talaatu ala ayni shariati, dégg nga, ba mu àgg ca jëmmi ayni shariati, zawqan, ci mos ko, wa kashfan wa yaqinan, ba nga xam ne laa asukku fii, du ma sikki sàkk ci loolee. Fa jaahattu nafsi kaza kaza sanatan, mu jihaad ak bakkanam ay ati at, dégg nga. Wa jaxaltu lii xablan fi sax fi xalwati, nee na mu jël ak buum boo xam ne nii da ko takkoon ci plafond néeg bi mu doon duggee xalwa, fi xunuqihi, ci doqam, xataa laa adahu jan bi alal ardi, ba nga xam ne sama yaram bi du ma ko teg ci suuf, maanaam du tëdd nelaw, ngir di jaayanteeg bakkanam. Docteur Lo, wax ji day gaaw a gudd, damay bañ temps bi jeex, dégg nga. Nee na bi mu paree ci loolu, nga xam ne mujj gi buy lekk sax ay kii lay lekk, ay donji suuf lay lekk, dégg nga. Affaire bi dafa ko gudd. Bi mu paree, docteur Lo dafa naq da wax ji, dafa dagg, mu ne: unzur ila haza cheikh, xool leen sëriñ bi, kayfa xaalafa sunna, te ni mu wuteeg sunna. Moom imaam Shahraani la wax de, dégg nga. Wa dayaqa ala nafsihi bi tarkil xalaali, mu xatal ci boppam ci daganal loo xam ne ci bàyyi lu dagan, maanaam bàyyi lu dagan, ndax dafa waxoon ne day mujj du lekk lu dul lu ko wóor, dégg nga. Moom moo li muy wax fii. Wala na anzuru, loolu sax mu ngi fii. Wala aktafi fiihi bi roxsati sharhi, man du ma doyloo rek ci lekk, ndax fii la ko waxee: wa kuntu laa akulu, du ma lekk, min shay'in, ci dara, illaa baxda lu dul ba nga xamee na.
Léegi Ibra Faate, ngir dimbali la, est-ce que doo Ibra, ngir dimbali la, boo bëggee topp baat par baat nga firi ko, sa temps day jeex te maanaam
Bu fi waroon ñëw ci point bi rek sax, li yëpp du point bi.
Léegi tënk ko rek.
Léegi Très bien, comme que imam Shahraani nee na, comme que imam Shahraani nee na gisee jàppee na ci Ahmad, ci kii, maa ngi ci Ahmad ba tey, ci Xadir, mu ne mu daa bi mu naqudee wax ji nii.
nga wax point.
Léegi nag ci page 400, xaaral ma dem 406, wax ji nag gis naa lu mu ci askanele Ibnul Jawzi, loolu xam naa dina ko indi. Waaye docteur Ahmed Lo dafa waxaat ne, mu ne: anal xadira faaraxa Moussa ibnu Imrana kalimu rahman walam yusaahibhu wa xaala lahu hada firaqu bayni wa baynika, suratul kahf, fa kayfa yarda li nafsihi bi mufaraqatihi li misli Moussa summa yajtamihu bi jahlatil ibadi. Nan lay d'accordé di tàqalikoo ku toll ne Moussa, di dajaloog ñi gën a réer ci jaam ñi, alxaarijina ani shariat, ñi nga xam ne génn nañ sharia, allazina laa yaxduruuna jumhatan, ñi nga xam ne duñ teew julli jumaa, wala jamaahatan, duñ teew julli mbooloo, wala majlisa ilmin, duñ dem ci bërëbu xam-xam yi. Imaam Saxaraani ci la bokk. Kon nan la def ba bind téere? Wala yaxrifuuna mina shariati shay'an, xamuñ ci shariha dara. Te dégg ngeen léegi imaam Saxaraani ne dem na ba ci aynu shariati ñobbax ndiku. Fa yaa ajaban lahu, man de maa yéemu, yufaarixu kalimullaahi, Xudar mii di tàqalikoo ki wax ak Yàlla, waye dooru ala soxbatil juhaali, di ànd ak ñi nga xam ne ay ñu réer lañ, wa man laa yaxrifu kayfa yatawadda, ñi nga xam ne xamuñ ni ñuy jàppoo, wala kayfa yusalli, xamuñ sax nan la ñuy jullee. Wax ji nga xam ne wax ju bon la, mu indi ko ci téere bi. Ku mel ni imam Shahraani par exemple, kon munta jàpp, munta julli, loolu bëgg nañ ci mu wax ñu ko toll ni imam Shahraani nga xam ne bind na ay téere ba ku du teew bërëbu sàkku xam-xam, nan lay bindee ab téere? Koo xam ne nii ku to maanaam imam Shahraani munta jàpp, munta julli, maanaam xamul dara ci sharia, du teew julli àjjuma, du teew julli mbooloo. Lii laa ne ay sos la yoo xam ne nii dafa bokk ci sos yi nga xam ne dañ koo sosal sufiyanke yi, mu indi ko ci téere. Bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf Xalilu Rahman, am na solo. Kon dañuy daal di jox Nasiru Sunna mu leeral wax ji. Nasiru Sunna nee na Xalilu Rahman nee na docteur Mouhamed Ahmad Lo dafa sosal sufiyanke yi, rawatina ku ci mel ni imaamu Sha'rani, ponkal moom ak moom nga xam ne waa ahlu suufi yi dañ ko warmaal loolu. Bu ñu déggee docteur Mouhamed Ahmad Lo ji dafa wax ne imaamu Sha'rani kat munta jàpp, munta julli, munut yenn xeetu jaamu Yàlla yi, te kooku daa bind ay téere. Nasir, loolu ban leeral nga ci am? Ndax docteur Lo moo wax loolu wala loolu Xalilu Rahman moo ko wax? Bismillah Nasir, al microphone bayna yadayk.
Mouhamad, am na lu ma la envoyé, kii ko taf ko jox ñu xool.
Xaaral ma jéem a yéeg. Kon bu ko defal ko temps, xaaral ma jéem a yéeg sama beneen compte, day jël temps.
Indi woo licence, da nga amul licence.
Suñu saalu laa ko envoyé man, suñu saalu mënul kii, mënul tax dama yéegaat.
Na may dimbale nag di lire texte bi comme ni ma koy liiree ba mu jeex.
Jëlal, jëlal sëñ Sall, jëlal ma Mouhamed 3 bi.
Mohamed 3 dafa demande de, maa ngi koy xool mais ñëwagul.
Def na, ñëw na, def naa dem, yéeg na, yéeg na, yéeg naa sama bopp.
Ah, ñëw na. Ok, d'accord, ay ci kon tafal, xaar ma yóbbu la grand écran. Ay ca dee leen may Ibra Faati ay tóortóor, yéen waa Sufiyanke yi, bu ko defee ñoom waa ahlu sunna ñu may Nasir ay tóortóor. Borom live bi nag moom, bu leen ko may ay tóortóor, di leen ko may ay gaynde. Borom live bi ab téléphone am yàqu na fii ci live bi, dee leen ko may ay. Moom am naa spécial ku may koo xam ne bu live bi jeexee la may dugalal lu ma reere quoi.
Waaw kay, léegi li ci njëkk mooy maanaam Khalil dafa tuumaal docteur Ahmad Lo. Docteur Ahmad Lo waxu la ni Sha'rani mënut a julli, mënut a nangam. Docteur Ahmad Lo, loolu nekkul ci texte bi. Waxul kenn, tuddul kenn, waxul sax mu kenn mënut a jullee, kenn mënut a kii. Loolu amul ci texte bi. Maanaam Sha'rani mënoo julli, Sha'rani mënoo nangam, loolu amul ci texte bi. Loolu yaa ko ci dugal. Ahmad Lo dafa posé question lii nag, njëkk na koo naq la, maanaam njëkk na koo indi ca kaw, da koo indiwaat, moom laa lay indil nii. Même bi mu indiwaat tamit du ko dugal ca bopp naq rek. Loolu tax mu def nuqaatul xasfi. Am nuqaatul xasfi doo ko def ci say wax, maanaam point yooyu nga xam ne si ni da koy def ngir effacer loo xam ne si ni dafay nekkoon. Mais damay bañ wax ju gudd.
Mohamed 1, Mohamed 1, tëjal sa micro. Mohamed mi ngi def bruit de.
Maa ngi dégg.
Waaw, kii bi leerul de.
Mohamed, jàppale ko nga tafal ko mu leer, waaye ni nga ko tafee nii leerul de te ñëwul wax.
Xaar ma changé kaas yi, xaar.
Waaw, après naa si incha Allah ma delloo la sa temps bu soobee Yàlla.
Delloo ko temps ba.
Xalil nga may ñu loolu rek, daa mel ni tàmbaleegul moo tax.
Nii dina baax wala?
Voilà, nii moo baax nag, nii moo baax. Mais kon dañuy xaw a tëj Commentaire yi moo tax de.
jàllee ma changé ko.
Waaw kay.
Nii baax na, waaw.
Non, bu jàllee ma changé ko, bu jàllee ma changé ko.
Léegi li njëkk mooy moom dafa tuumaal Ahmad Lo, parce que dafa wax ne Ahmad Lo dani imaamu Sha'rani mënul nangam, mënul nangam, mënul nangam. Maanaam mu dem ci kaw Ahmad Lo lu mu toxal, mu jël ba loolu boole koog lii daan ne Ahmad Lo li tax Ahmad Lo waxu ko loolu, waxul loolu, maanaam tuddul kenn. Loolu boo ñëwee nga indi ko ci page bi 286 wala 300 kon 86. Ahmad Lo njëkk naa indi loola, wax ne loola boroom xam-xam yi ci la ko toxalee. Dafa wax ne wa fil manaaril munif, boo demee ci téere bu ñuy wax manaarul munif, Ibnu Qayyim moo ko bind, naqlan an Ibnil Jawzi, boo xam ne dañ ko toxal jëlee ko ci Ibnul Jawzi. Dafa wax ne fa kayfa yarda li nafsihi bi mufaraqati Musa alayhi salaam summa yajtamiu bi jahlati al ubat aw al ibad alxaarijina an alshariati alladina la yaxduruuna jumatan wala jamaa wala majlisa ilmin, wa kullun minhum yaqulu qaala lilxadir jaani alxadir awsaani alxadir, fa yaa ajaban lahu yufaariqu kalima Allahi wa yaduuru ala suxbati jaahil ila axiri. Maanaam Ahmad Lo dafay jàngat fii li nga xam ne si ni ñi nga xam ne dañuy wax ni ñi ngi gis xadir, ñi nga xam ni dañuy wax ni ñi ngi gis xadir, mu di ko naq di ko naq di ko naq di ko naq ba yegg si fii. Mu ne nag assadis, maanaam juróom benneel bi, bokk na ci dalil yi nga xam ne si ni day wane, wala boog dafa bëgg a wane kon, afwan, dafa bëgg a wane nubuwa bi nga xam ne si ni xadir am na ko. Mu ne bokk na ci liy tegtalee nubuwa xadir mooy wax ji borom bi tabaaraka wa taala wax ni haza firaqu bayni wa baynak. Wax jooju da koy tegtale. Foofu nag la waxee ne boo demee ci téere bu ñuy wax Manaarul Munif, boo xamee si ni ibnul ñu naq li jëlee ci Ibnul Jawzi, Manaarul Munif moom Ibnul Qayyim moo ko bind. Mu indi fa wax ji daan ni boo fa demee da nga fay fekk ñu ne waa naka la, déglu leen bu baax a baax, naka la Moussa di gërëmee boppam, naka la Xadir kon di gërëmee, di ànd ak di teqalikoo Moussa mi nga xamee si nii Yàllaa doon waxeek moom, dem di dajeek ñoo xamee si ni ñu réer lañ, ñoo xamee si ni ñu génn sharia lañ, ñoo xamee si ñu duñu teewee jumaa, ñoo xamee si ni duñu teewee julli mbooloo, ñoo xam ne duñu teew ci majlisu ilmi, maanaam jotaayu xam-xam yi. Ñoom kenn ku ne ci ñoom di wax naan gis naa Xadir, Xadir dénk na ma. Mu ne lii de lu yéeme la, koo xamee si ni da ngay teqalikoo koo xamee si ni Yàlla moo wax ak moom, ngay dem di ànd ak ñoo xamee si ni.
Abonné leen